Bondi ɲiŋ luwaa fanaa to, wo le ye a tinna criminalisation to ŋa a bondi jee ka a dundi délit o kono. Bari i la penolu bee mu kiliŋ ne ti. Parce que niŋ i ye a criminaliser, sanji 5 fo sanji 10, i be soroŋ na wo le la. Ɲiŋ doo fanaa niŋ i ye i muta a la, i be soroŋ na sanji 5 le la ka taa fo sanji 10. Donc i la penolu bee mu kiliŋ ne ti. Fatadaa ti jee. Miŋ mu fatadaa ti wo le mu ka i landi kasoo kono ka enquête ke fo sanji 1, sanji 2. Ŋa a je ko wo le maŋ ke siloo ti, moolu la haajoo ka tiɲaa la, a ka a tara i maŋ feŋ ke. Donc niŋ n bota wo to, wo le mu ka n na dimbaayaalu fanaalu tankandi. Parce que n be duniyaa tembe le to miŋ ye a loŋ ko naafuloo ye moolu la haajoo tiɲaa. Aduŋ n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, naafuloolu ka moolu dundi jee jamaa jamaa. Donc woto pour ka dindiŋolu hakkiloo bondi a kaŋ, i ye a loŋ ko niŋ i ye a ke, dunoo le be laariŋ jee miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, wo le ye a tinna n be ɲiŋ loi voté la jaŋ to. Donc, sabanjaŋ wo le mu société civile olu minnu ye a loŋ ko i ye combat ke a la, minnu ye a loŋ ko i be comme And Sàmm Jikko ɲolu aniŋ wo ɲoŋ jamaalu. Kabiriŋ ntolu be opposition, niŋ i ye kaccaa jamaalu le ke. Ŋa a je ko i ye combat jamaalu le ke a la, aduŋ n na diinoolu, aniŋ n na daajikoolu, aniŋ n na valeurolu maŋ accepter Sénégal. Donc woto i ye wo combat miŋ mener, niŋ Ala ye a ke ntolu naata n siita pouvoir o to, ɲanta i la wo combat matérialiser la le, ŋa a je ko ɲiŋ maŋ ke ntolu la daajikoo ti, a maŋ tara n na diinoo kono, a maŋ tara n na baluwo kono, ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka abandonner n na bankoo kaŋ carrément. Donc, niŋ n bota wo to, wo le mu ɲiŋ ti gouvernement hani bii ka muru doroŋ ka a tentu ka a jayi. Ka a fo alifaalu ye ko, ali ye n bula miŋ na pour ka n na ɲantoolu kanta, aniŋ n na daajikoolu fanaalu ka i dadaa, ka n na diinoolu protéger, ɲiŋ gouvernement be looriŋ wo siloolu kaŋ. Woto alifaalu, n be ali bee daani la, ali ye duwaa gouvernement ye, fo Ala se looɲaa bambandi. Bayiri miŋ tambita jaŋ, niŋ i ye a je i maŋ a ke, i silata feŋ ne la. Ntolu duŋ maŋ sila wo la, bari niŋ i ye a je n maŋ sila i la, ali la duwaa miŋ be n kaŋ, wo le ye a tinna n maŋ tara silariŋ. Donc, ali be daani duwaa la, ali ye duwaa kafu gouvernement ye baake. Et monsieur le ministre, merci beaucoup, même bu dee déggoo soose. Allez, bon.
Merci. Aliou Ndao, mën nga ñëw jël kàddu. Seynabou Say Cissé, mën nga waajal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre de l'Intérieur, di nuyu également les collaborateurs de madame le ministre de la Justice. Dafa am ku fi jaar léegi, yekk waa Sàmm Jikko Yi lu mel ni xeme, ba di wax sa ne ay éléments Pastef lañ. Dama bëggoon a weddi loolu, wax ne loolu, na ngeen ma jéggal ci kàddu gi, ay kàcc kese la. Sàmm Jikko Yi, nit ñi fi nekk, ay nit ñu yiw lañ, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu jullite lañ, ay nit ñoo xam ne am nañu xalaat ci seen askan ngir lu bon bañ leen a dal. Dafa wax léegi ne sàmm jikko yi, defar jikko yi ko gën, mais day fàtte ne defar jikko yi, état moo ko yore, responsabilité état la, gouvernement moo ko def. Te ñoom liñ fi nekk 12 at yëpp, lu ñi nga xam ne dañu jóg di sàmm jikko yi di jéem a def, ñoom dañ koy repousser. Ñoom defuñu dara pour defar jikko doomu aadama yi. Au contraire, ñi nga xam ne dañoo jóg jël seen alal dugal ci combat bi, jël seen temps dugal ko ci combat bi, su ñëwee di leen proposer pour que ñu defar jikko yi, ñoom dañu bañ. Te dégg naa, te loolu de source très proche du dossier bi nekk en instance au tribunal de Pikine Guédiawaye, que scandalu Guédiawaye, scandalu homosexuels yi éclaté woon na depuis 2019, mais que garde des Sceaux yi fi newoon à l'époque, ñoom ñoo bloqué dossier bi. Loolu nag day jar, monsieur le ministre, ñu lijjanti yan garde des Sceaux ñoo téye woon dossier yooyu ba léegi nii, ba affaire yi, mbir yi ak éclaté jamono ji.
Ñuy ajouter un faux débat sur la notion de criminalisation. Pour man, c'est un faux débat, parce que li ci am solo mooy leen une infraction su taxawee, naka lañ ko réprimer de manière efficace. C'est ça le plus important, parce que nga criminaliser ko, dugal ko dans le cadre de la drogue par exemple, du trafic de stupéfiants, du viol, du vol de bétail, mais dossier yaa ngi entassé dans les cabinets d'instruction. Soo laajee juge d'instruction fi mu ne nii, suñ sañoon fi mu ne nii, viol, trafic de drogue, vol de bétail, dañ koy correctionnaliser, mu génne seen cabinet yi, ñu dem juger ko rapidement. Donc ne tombons pas dans ce piège là. C'est un choix. On ne veut pas que nos prisons fees dell ak ay détenus préventifs. Bëgguñu suñu cabinet yi fees dell ak ay dossiers des dossiers d'actes de contre nature. Bëgguñu longueur de procédure yi fees dell. Bëgguñu aussi suñu kaso yi fees. Nous voulons que li ñu bëgg mooy ku def njaaxum bu mel nii, soo ñëwee ñu attale ci lu gaaw. Te imaginez nit ñu ñëw jiñ ko ne da nga def acte contre nature, maanaam da nga def affaire góor jigéen, ñu jël la yóbbu la instruction, place la sous mandat dépôt, téye la 2 at, 3 at, 4 at, attale na la demal, yow dafa dara. Kooku sa àddina yàqu na. Ñu nag loolu la ñuy bañ, moo tax ñu vraiment jël ñu choisir cette voie là, cette voie de la correctionnalisation, vraiment pour mën a àttee affaire bi benn yoon. Et puis beneen avantage bi mooy que mais dafay protéger la jeunesse, dafay protéger nos enfants. Beneen bi may wax, monsieur le ministre, mooy affaire grâce présidentielle. Nañ fexe ba acte contre nature bañ cee bokk, nañ ko génne du champ d'application de l'acte de la grâce présidentielle, parce que sinon lu attekat yi atte tey, suba ñu gracier ko. Waaw, lu attekat yi atte tey, suba ñu gracier ko. Loolu vraiment nañ fexe ba génne ko du champ de la grâce présidentielle. Beneen bi mooy acte, maanaam texte bu njëkk bi, acte impudique daf cee bokkoon, te texte bu bees bi de génnee nañ ko ci, mais buñ ko fàttee dugal nañ, buñ ko fàttee réglementé ci beneen texte, parce que sinon dinañ fa des am des cas d'impudique, des cas d'actes impudiques yoo xam ne il se risque d'être impuni. Voilà, bu ñu dem rek dans la mouvance du changement de l'acte 319 ba fàttee l'acte impudique. Voilà, li may mujjee mooy tromperie yi.
Jërëjëf.
Merci.
Say Cissé, mën nga ñëw jël kàddu. Ami Dia, mën nga waajal.